Ñoo ngi nuyu mbokki jullit, mbokki taalibe yi fi teew yépp, di jiital ci kàddu yi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te defal ko ak wér, ba li mu yéene liggéeyal Cheikhul Khadim mu mott lépp ci sagoom te ànd ko taalibe yi. Di ko ñaanale Serigne Abou Baraka ak Serigne Abdou Fatah mi nga xam ni mooy yilif dëkk bi. Nuyoo yooyu nag ñu di ko teg ci loxo Serigne Lamine Mbacké mi nga xam ne mu ngi ci suñu biir. Naka noonu itam ñuy nuyu chef de village El Hadj Ndiaye, di nuyu monsieur le maire El Hadj Ndiaye encore, di nuyu chef de quartier bi di Serigne Cheikh Fall. Di sant bu baax itam teewaayu ñi nga xam ni agsi nañ fi, mooy ku mel ni waa Maawu Rahmati nga xam ni kenn mënul wax ndoxu Tuubaa te tuddoo leen ci. Di nangul ngant itam waa OFOR yi nga xam ni ñoo ngi leen doon xaar boobu ba tey. Di nuyu responsable politique yi nga xam ne ñu ngi fi ak yeneen délégué de quartier yi nga xamante ne ñu ngi jógee ci Ndindi ak Tawfekh 1, 2, 3, 4 ba 5. Kàddu gi ñu yëkkati nag dina ci am loo xam ni chef de village jaar na fi wax loo xam ni mat nañ ci seede. Serigne Alaaji Njaay mi wax léegi itam wax ci loo xam ni mat nañ ci seede, waaye dañuy def ab fàttali bu ndaw rek, ndax dañoo wax ni jafe-jafe ndox fii ci Tawfekh ëpp na 8 at. Mu doon aw askan woo xam ni ñoo fi dëkkee, te ñoom ñëpp li tax ñu gental seen dëkki maam ya ak seen dëkki baay ya ñëw sanc fii, dabu si sëriñ bi rek a leen fi indi ak yaakaar fi ak ndimbalam ak Tawfekh. Bi ñu ñëwee itam gëm naa ni jafe-jafe yi ñuy jooy lu ko ëpp fukk bu fi nekkoon rek du ndaw du ndaay, ndax Sëriñ Tuubaa rek la ñu dabu si. Kon lii ñu def du njàmbat, jàmbatul de, ci cant la nekk, ndax cant mënta am ak njàmbat, waaye day loo xam ni lu ñëpp bokk la, ñu am ci wàll, sañ a laaj suñu wàll. Laaj wàll boobu itam taxul ñu fas suñuy loxo, ndax xam na ni Cheikh Mouhamadul Mountakha ci ñime responsabilité am ak yërmandeem, fu fi taalibe nekk, waxuma taalibe sax waaye kuy dimbale bay dimbale waa bitim réew, kon xam nga ne loo dal sa njaboot ci biir dëkk bi bu saafarawul daa duggul ci sa nopp wala pexe daa matagul. Kon xam na ni lii am na ci loo xamante ne bu ko sëriñ bi yëgee dina ci def ba def ci lu mu mënul. Waaye ñu doon ay taalibe yoo xam ni ñu itam duñ bàyyi sëriñ bi muy gàlloo lépp, moo tax ñu nos kuréel gi ngir dimbali sëriñ bi ci dëkk bi, ndax xam na ne tànqamluwul dara, bàyyiwul dara ak kenn, waaye ñu def kuréel gi ngir boole suñu doole ngir mën a dimbali sëriñ bi, ngir mën koo jàppal ci genn am, ndax li mu yenu diis na. Te loolu itam képp ku nekk ci dëkk bi ak service boo mën a féete, jàpp naa loolu war naa doon sa yitte. Jafe-jafe bi ku wax ndox dafa am kuréel yu ko seq ci dëkk bi, muy Maawu Rahmati bi nga xam ne sëriñ bee ko fi teg ak OFOR bi nga xam ne état ko fi teg. Kon ku am jafe-jafe ndox ci ñooñu nga jëm. May wax ne nag kuréel yooyu ñoom nekkul ni tey jii lañ yëg jafe-jafe Tawfekh ak Ndindi, ni ko Serigne Ousmane waxee léegi, Serigne Ousmane Dieng. Ñun def nañ ci ay jéego, def ci ay jéego, def ci ay jéego ba mën naa ni jafe-jafe Ndindi ak Tawfekh dem na ba ministère de l'intérieur bi ñuy waaj màggal daaw, ndax boobu ñu ngi ci coow ak di dem ak a ñëw. Chef de village mais noppaluwul guddi, noppaluwul bëccëg. Am na bis boo xam ni 4 heures ba heure bii ñoo ngi ci terrain bi ànd ak moom ak sëñ El Hadj Ndiaye mi doon wax léegi. Waaw kay, loolee ban ko defee mbir ma di dox, yëgal nañ ko préfet, yëgal ko sous préfet, yëgal ko mairie, Yëgal ko Maawu Rahmati, yëgal ko OFOR. Te kenn ku ci nekk itam cër ba nga am lan la ci jox, mooy yoon bi ñu war a jaar ak yow lan jaar ak yow, muy bind kilifa yi ko war a signé signé ko, li nga xamante ni population yi ñoo ko war a signé muy ay pétition, ñu def ko dem jébbal leen ko. Am na ci ay jéego yu def, waaye bare des na, ndax jàpp naa ni bu fekkente ni li sëñ Ousmane wax léegi ni xam na ni tawfeex gi yépp gros diamètre dugg fi, kon xamees na ni liñ doon am ci ndox bu néew sax tawfeexu sëriñ bee, waaye ndox mënu fee am. Kon loolu jàpp naa ni forage bi procédure bu gudd la, waaye tuyau moom yaakaar naa ni ñi séq ndox mi tuyau war naa jàppandi ci ñoom. Buñ mënta def lépp ñu tàmbali, tuyau war naa jàppandi ci ñoom. Buñ tàmbalee ba nga xam ni def nañ lii, boo léegi ñu defaat lii, boo léegi ñu defaat lii, waaye jafe-jafe bu mat 8 at wala lu ko te ba tey réaction yi yéex lool. Buñ bëggee xaar état ci yoon yi nga xam ni fa lay jaar ngir di def ay forage ak yooyu mën naa jafe. Ñun nag loolu la ñuy bañ, moo tax ñu dajaloo boole suñuy déem ak suñuy daqaar ngir bëgg a wut tiwo yooyu ak leneen loo xamante ne dina mën a woyofal population bi ci jafe-jafe yu nekk. Kon responsabilité yooyu ma doon wax, ñi ci war a jot ñépp jot nañ ci. Ku def xam nga, ku deful xam nga, waaye daal ñun moom tooguñu rek di jooy wala ñuy jàmbat. Ku war a yëg yëg nga, luñ ci war a leeral nit leeral nañ ko, xeebuñu itam kenn ku ne na ngay doxee. Waaye nag bu fekkente ne tawat ji daa yàgg lool te ku ne xam na ne ndox mënul ñàkk, faaw soññee bi bëri. Moo tax mënuñoo noppi mukk li fekk lii dafa saafara, ndax kenn ku ne ci ñun ñii dëkkoon nga ci dëkku kaw boo xam ne toog nga fa lu yàgg yàgg te mosoo am courant. Am na ñoo xam ne bi ñëwee Touba lañ xam courant, kon manees naa dund te doo am courant, waaye ndox mënul ñàkk. Ku ko ñàkk faaw ñu dégg sa kàddu, mënul ñàkk. Kon forage yi nga xam ne itam ñoo séq Tawfeex ak Ndindi war leen a dimbali. Biñ ci defee gëstu forage yëpp benn bu ci ne nam war a mel meluñu, ndax bu dee bu Ndindi bi sëñ Alaaji wax na ko léegi, forage rural la woon boo xam ni biñ koy def du woon pour population bu toll nii, waaye ku ne xam na Touba ni muy màggee, nga xam ne diir bu gàtt at mu jot dafay mën a yokk yokk boo xamante ne amul beneen dëkk bu ñuy màggee ci Touba, ci Sénégal wala ci àdduna sax. Kon su fekkente ne danoo def forage boo xamante ne pour ab gox bu ndaw la, ñu dem ba mu yilif ay dëkk, ndax Tawfeex gi 1 2 3 4 5 boo ci jël mat na dëkk, waxuma Ndindi jëm na le. Te forage boobu attanatu ko, waaye moom forage bi li muy ñàkk ñàkk doole melul ni mu war a mel, li manqué dafa bëri. Bu Touba ndigal gàllankoor boobu la am, bu ndiisoo moo ci xaw a tane boo xamante ne mi ngi def li mu war a def. Waa kon su fekkente ne forage yi attanu dëkk bi ba pare forage yi ci boppam meluñu ni war a mel, jafe-jafe am na. Moo tax kon gëstu yi ñu ci mujj def, forage Touba ndigal bu ma juumul 250 mètres cubes par heure lay produire, fi mu ne wàcc na wa ci 160, nga xam ne daanaka xaaj ba lay produire, te bu lépp matoon doyul askan wi. Kon fa askan wi jëm. Kon ku ne dimbali, su fekkee forage bu bees bu nu war a defar dafay yàgg, waaye lee moom warees na koo mën a saafara ba mu dellu fa mu nekkoon, man la mu mënoon gàtt gàtt mu dimbali ñenn ñi. Kon li ñu njëkk a soññee mooy ñetti forage yi ñu seq, nan ñu dimbali ba benn bu ne ñu yóbbu ko ba le maximum pour que muy mën a produire li mu war a mën a produire ngir mu mën a soulager une partie de la population. Waaye su fekkente ni forage yi attanul askan wi te li muy def li muy joxe matul la mu war a joxe, ay tuyau yi war a yóbbu ndox mi amul ci koñ yi, wax dëgg yàlla ak càggante yi bëgg am, loolooy dëgg de. Loolu nag ñii toog fii di dajale 1200 buñ ko mënaloon seen bopp du yendu, mënaluñ ko seen bopp. Ñi ko man te war koo def mooy ñaar ñi sëriñ bi dénk ak ñi état dénk.
Ñooñu nan ñu dimbali ngir Yàlla ak sëriñ bi leen di liggéeyloo, te ñun ñu bokk ci njabootu sëriñ bi te amuñu lu dul sëriñ bi. Ñun dañoo ngi jàppale sëriñ bi, ndax xam na ne lii bu ko yëgoon def ci loxoom, ñu jiital ci suñu loxo. Kon ñoom itam nanu def li nu war a def, ku def li la war wala ku def li nga man wàcc. Xeebuñu li ñu def, waaye nan yokk seeni jéego, nan ko yokk. Bu dee ci forage bi nga xamante ne sëñ Alaaji wax na ci, ndax nit tamit da nga koy, li ma waxoon léegi ne ñëwuñu ngir jàmbat, danay leeral. Directeur OFOR bi fi nekk, Yàlla dogal na man am naa chance su toog ak moom ak Yàlla rek, man ak moom ak Yàlla kese, ñu waxtaan ci lu bëree bëri. Ànd nañ mission ay yoonu yoon tam ci biir dëkk bi, muy borom pas-pas di taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ni ku bëgg dëkk bi la. Ndax France gam nekkoon ñu nommé ko mu ñëw ñibbisi, jëwriñu daayira fa la woon, doon fa liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bi muy ñëw fii tam mission ko fi indi, muy dañ koo nommé mu nekk directeur OFOR. Bi mu ñëwee tam ku ne xam na ni bi mu jëlee service ba tey daanaka da ngay jàpp ne yitteem yëpp Touba day ñëw def fi une semaine ànd ak équipe am, lu ne mu dugg ci. Yii may wax dugg na noppam. Forage bi sëñ Alaaji wax léegi bi mu mujjee gis sax daf ne ma ngir gaaw leen a wallu tax na projet CGCOP bi nga xam ne moo ko waroon a def, entreprise bi ko waroon a liggéey da ko waroon a boole yeneen liggéey, waaye teggal nañ ko liggéey yépp bàyyi ko pour mu liggéey forage u Ndindi rek ngir liggéey bi gaaw. Te xam naa loolu dëgg la ci moom. Mu dolli ci itam ni ma xam naa ne fii ak màggal mënul pare, waaye pexe mu ma mënoon a xam ban defar forage balaa màggal dinaa ko def. Te xam naa ne dëgg la ci moom, ndax seedeel na ma yéene ji mu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci leneen ak leneen. Kon loolu itam nangul nan ko, di ko nangul élément mi nga xamante ne ñoo nekk fii Touba. Maawu Rahmati itam ñi ngi def effort, ndax sëñ Alaaji li mu wax mission yi doon def ci weeru koor gi muy mission yi metti, suñu jógee dem ci ñoom sëriñ bi daf ñuy booleeg ay élément mairie. Sëñ Alaaji Njaay ñu ngi koy sant di ko gërëm, moo doon coordonné loolu. Ñu am équipe boo xam ne Maawu Rahmati la, OFOR ak Touba ca kanam, déedéet maa ngi jégalu, ak Maawu Rahmati ak OFOR ak mairie Touba. Ñu ñëw wër fii fépp, képp kun gis ne yaa ngi utiliser ndox ci lu dul yoon, dan laa defal sommation, ñëw dagg seen ndox, bàyyi xool ba xam lan mooy ndox mi. Ndax boobu bokkoon na ci li doon jàmbat, ñu ne dafa am ñuy utiliser ndox mi, man bokk naa ci ñi ko doon wax. Sëñ Lamine mais xam na ci dara. Dafa am ñuy utiliser ndox mi ñoo sonal population yi, muy usines yeeg poulailler yeeg jaaykati ndox yi. Loolu nag dàquwul ba tey, ndax li may wax rek, boo demee ci code bi nga xamante ne moo tënk muy code de l'eau, bu ñuy wax ordre de priorité, balaa kenn laalu ndox askan wi danoo naan ba màndi. Kon bu nee lii doyul, ku ci roof luy jëm feneen yaa ngi xañ askan wi ndox. Te loolu Touba la su koy def, waaye bu doon beneen dëkk dañ na, bu doon feneen dañ na, ndax liñ wax ni matul ba pare ñu bëgg ci dugal leneen, loolu mënul nekk. Su fekkente ni forage bi attan na population bi ñëpp, fu waaye mën a yóbbu sa ndox yéene na ko, waaye mënuñu gis ay jaaykati ndox ñuy jël di filtrer di la ko jaay ay paquet, di la jaay ay butéel, te boobu askan wi mënuñoo am ndox te ñoom moom forage bi. Kon yii mooy jafe-jafe yi nga xamante ni Ndindi ak Tawfekh am nañ ko. May fàttaliwaat ni kilifa yi ko war a yëg yëg nañ ko, ñoo ngi leen di soññiwaat, di leen tàllal loxo, di leen ñaanum ndimbal, ñu jàppale nu te xam ni sonn nañu. Màggal gaa ngi ñëw, Yàlla nañ ko fekk te tal ko. Ñoom techniciens yi li ñu wax mooy le besoin en eau dafay multiplier wu par quatre période màggal. Mooy ku doon utiliser benn bërigo, su dee màggal gàtt gàtt di nga utiliser ñeenti bërigo. Waaye ñun lii ñu dund buñ ci àggee moom màggal fu njëm dina metti de. Ñu bari ñàkk nañ seeni gane màggal ndax ñàkk ndox. Ñu bari ku doon am 10 gan léegi ñetti gan ngay am wala ñaar, ndax mënuñoo ñàkk ndox, xamuñu ko fan jógee, xamuñu ñàkk ndox. Ak Touba ni muy méttee, tàngaay bi ak lépp, ñuy bëgg a sangu, bëgg a faj seeni aaju, mënuñoo am ndox. Kon daal.